Auzu billahi seytaani rajim, rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall, ci seen jotaay bii di Jazboul Mouride, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax, gannaaw bu ñu nuyoo ak ziar sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla sunu borom mu bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu naalal Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal baax sunu jàmbaar ji di Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, wutu fi tey maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lu mu naalal maam mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye di ziar mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim, mboolem seex yi Serigne Touba yi, mboolem taalib yëpp, di ñaan Yàlla rek ba jotaay bi liñ ciy topp ci maam Cheikh Ibrahima Fall Yàlla nañ ci dajeek moom. Di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye di ziar bu baax a baax njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, tàmbalee ko ci tey ki nga xam ni moo ko fi wuutu muy Serigne Talla moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko bu wér. Waaye di ñaanal bu baax sunu jàmbaar ja Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar, sunu borom dolli ay ngërëmam bu baax te yokk ay leeram, waaye yàggal fi bu baax ki ko fi wuutu tey muy Serigne Cheikh Bintou Fall, di ñaan sunu borom mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ziar nag sunu bunt di jàmbaar ji nga xamante ne bii xam ngeen ne feeñal maamam ju baax ja di maam Seynabou Ndiaye, waaye di ko fàttaliku saa su nekk ak di ko wooteel woote yu rëy yoo xamante ne bii ci àddina si yëpp sax, dañu wax fii ci Ndakaaru, waaye fépp ci àddina si fas yéene rek sampal fa maam Seynabou Ndiaye liggéey bu am solo na ko waajuram wa sampe woon, waaye ànd koog magam yu baax ji muy soxna Ramatoulaye Fall moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te dolli ko wér. Xam ngeen ne ñi ngi waajal bis bu màgg bu tedd muy bisub fàttaliku sunu jàmbar ja maam Seynabou Ndiaye, fas yéene ko fàttaliku ay waxtaane ko, mu doon wàccaayu bisu màggalu maam Seynabou Ndiaye muy am ci Masaalikul Jinaan, tombeek nag la 7 muy samedi la 7 décembre, ñu koy fàttaliku, fas yéene ko faa waxtaane, waaye fas yéene delloo ko njukkal nañu ko sëñ Moussa Ka waxee woon: jaaraama ndey Seynabou Ndiaye, li soxna Jaara yor di jaay yaa ko mosal waa Njëre Ndiaye, saw ŋàññ rot na yaa texe. Loolee nag la soxna Ramatoulaye Fall taxaw temm rek ngir gën a feddali wala gën a firndeel, xam nga ne liggéey bu rëy boobu nga xam ne maam liggéeyal na ko. Tax nag tey ci plateau bi ñu fas yéene ko waxtaane ngir wàccaayu bis boobu. Soxna si nag ñëw teewal boppam, ànd koog nag mbooleem daayira maam Seynabou Ndiaye, mbooleem njaboot gi yëpp, di taalibe yi, di wëllëre yi, di xarit yi. Waaye nag ñu am ci plateau bi tey sunu jàmbaar ji di Baye Moustapha Seck moom Sëriñ Amdi Khady Fall, mu fas yéene waxtaane maam Seynabou Ndiaye, waaye bu baax bi nga xam ne moom muy Cheikh Moudou Moustapha Fall mi nga xam ne bis bi da ci am pàcc bu yaatu ndax moom lañ ko dippe. Waaye danañ dikk nag ci ñi nga xamante ne bii ñoom lañ ciy fàttaliku ñoom ñëpp. Waaye Baye Moustapha Seck daal tey ci plateau bi dañoo fas yéene woon ci ndigal la soxna Ramatoulaye Fall ngir ñu waxtaane maam Seynabou Ndiaye, waaye waxtaane sëñ Moudou Moustapha Fall. Xam naa dañuy tàmbalee ci maam Seynabou Ndiaye wàcc sëñ Moudou Moustapha Fall. Kan mooy maam Seynabou Ndiaye? Dinañ boo nuyoo. Ci nga xam ne xam ngeen saa su ne wàccaayu bis bi moom mooy ki ñu ciy dikkal wax ñu ni nga xam ne noonu la bis bi tëddee ak programme bi niñ koy waajale. Waaye sëñ Babacar di sunu wëllëre, di sunu xarit, di murit boo xam ni moom defe naa boo tuddee sëñ Modou Mbodj léegi rek laa naan ko sa sëriñ bu baax ba day Cheikh Ibra neewoon na yoon wi su doon kaamil la bu la jee këram lañ koy lijjante sëñ Modou Mbodj. Te maam Cheikh Ibra Fall ne su masaa na ñëw sama kër ba dem danaa bég, njaboot gi bëgg te
Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sanamatan salaatun wa hababin asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujri kasiri. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Soxna Ramatulaay Faal, yaa njaboot gu tedd gi nga àndal di njabootug maam Seynabou Njaay, waaye di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina. Noo ngi leen di nuyu. Sëñ Modou Mamoun, yàgg bokki taalibe yi fi nekk yëpp.
Ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu bis bu màgg bu tedd bii nga xam ni mooy yoonu murit. Moom maam Seynabou Ndiaye mooy yoon wi.
Ci
Mooy yoon wi. Sunu waaja nag sëñ Omar Kane Balla Aïssa dafa waxal ni loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam.
Ci
Te cosaanul yoonu murit mooy maam Seynabou Ndiaye.
Ci
Ndax mooy maam si Ibrahima Fall, mooy njari, mooy njabi, mooy lépp.
Ci
Te maam si Ibrahima Fall mooy yoonu murit. Ndax ku baax ki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, man xamante ni du kenn, kenn du moom. Bi mu nekkee Mbàkke Kajoor ak waajuram wu tedd wu Sëriñ Momar Anta Sali, wóotiwul yoonu murit. At ma mu demee ca la woote yoonu murit ba mu amee ay weer. Saa maam si Ibrahima Fall ñëw, daanañu jàngale, daana xamle nii la ko Yàlla musa binde moom borom Tuubaa, nii rek la musa mel. Na su dégg nga Sëñ Musaa Ka wax na sañ-sañ ba ak maandoom nga bijjaaw ba yokk ko. Sëñ Tuubaa moom doonul ko yokk ko wàññi ko. Waaye taxaw yoonu murit nag bi maam si Ibrahima Fall ñëwee la yoonu murit taxaw.
Ci
Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Képp Cheikh Fall ko fi indi.
Ci
Te Cheikh maam si Ibrahima Fall nag mooy maam Seynabou Ndiaye. Ndey ci la.
Waaw.
Ndey ci la. Loolu nag daa ci wax kàddu mag. Sëñ Mbàkke Soxna Loo mu baax mi. Bi ñuy wax sëñ Mbàkke Soxna Loo ba yàgg ñu suppi ni sëñ Mbàkke Mohamed. Sëñ Muudu Busa Jeng moo ne dañoo bàyyi Soxna Loo ndey jaa, ndey ci la de. Kon nag maam Seynabou Ndiaye mooy Cheikh Ibra, Cheikh Ibra mooy yoonu murid.
Tubarkalla. Jërëjëf Baye Moussa ci nuyoo bi, xam naa ubbi boobu moom am na solo daanaka rek ta laytaay na waxtaan bi daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi siyaare mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Noonu la ñuy siyaare Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Di ñaanal xalifa sëñ Abdoulaye Fall Ndar muy sëriñ Mortala Fall, ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Di ko ñaanal it suñu buntu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëriñ Cheikh Bintou Fall ibnu sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mbooloo mi rakkam yi nga xamante ni ñoom la àndal liggéeyu sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar bi. Di siyaare bu baax kilifa ak jotaay bi di soxna Rama Fall ak délégation bi nga xamante ni ñoom la àndal. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax muy soxna yi. Di siyaare bu baax suñu bàyyi Moustapha Seck, di siyaare sëñ Mamour Ndaw, ñu ngi lay siyaare bu baax ak sëriñ Babacar Faye Baye Fall, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Yow moom xam naa duñ na sax guléet, ndax defe naa at yi ñu weesu itam nii lañ koy ànd ak yow rek. Xam naa ci kanam tuuti di nga ñu dikkal ci programme bi ak li nga xam ne mooy xew-xew ci bis bi. Di ziar bu baax sëñ Aliou Fall bi xam nga ne moo daan toog, waaye xam naa tey am na ko tënk rek, waaye xam naa du ñàkk yeneen jotaay yi ci sunu kanam incha allah. Te bis bi fas yéene nañ koo ànd ak Soxna Ramatoulaye Fall mi nga xamante ne bii day sunu sëriñ, suñu lépp, di suñu wëllëre. Te itam ñu xam bu baax a baax itam ñu féete ñun, ndax lépp jëmmi maam rek di maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Waaye muy bis boo xamante ne bii itam da koy ànd ak bokkam yëpp, mboolem ñi bokkal Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, mboolem ñi bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, ñëpp la koy àndal ak wëllëre yi, rawatina nag kuréel njaboot ñi nga xam ñoo ne fii ci Ndakaaru, tàmbalee ko ci waa Masaalikul Jinaan, jël Alaaji Mbàkke Fay ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi yëpp. Xam naa dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Baye Moussa, ngir njëkkante waxtu bi rek, kan mooy maam Seynabou Ndiaye?
Mooy Soxna Ramatu Fall.
Moom Cheikh Modou Abdoulaye.
Waaw, monsieur Abdoulaye Fall.
Cey, alhamdulilah.
Sëñ Moussa Ka dani ñangoor mu góor ak mu jigéen dangar ya, ndax luggukat xàmmee ni leen ca jat ya? Ñu ne déedéet. Mu ne jaam ju mu doon boo ko luggul mu rey la ko xiib jigéeni Bàmba doo am Yàlla. La maamam bëggal rek la bëgg.
Maam Seynabou Njaay mooy yoon wi, maam si Ibrahima Fall mooy yoon wi, te kenn lañu. Maam si Ibrahima Fall li tax mbiram rëy, ñaari valeur yi gën a rëy ci Sénégal bu ci nekk da ci am cër.
Mooy ban ak ban?
Benn valeur bi mooy doon gër mi war a falo damel teeñ ci Kajoor ak Bawol, mu donn mbir mi googu ci maam Amadou Fall Roqaya wuy juróomu góor, te booba doon damel teeñ dara koy wu ko ci Sénégal. Beneen valeur bi mu doon doomi soxna, nga xam ne bi alquranul karim ñëwee ci réew mi kenn jëkku cee jot waa njare, doomi soxna googu mu donn ko ci maam Seynabou Njaay ndeyam ju baax jii ñuy taxawal bis tey. Mbir mi ga maam Seynabou Njaay ñu nga jóge Jolof bàyyi ko ci Njaajaan Njaay dal njare njare wàqe gii ci Njàmbur. Ba loolu amee ku ñuy wax Damel man desit Faal di maamaatu maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Damel man desit wàccub liggéey, ba mu wàccub liggéey bàyyi fi ñaari doom, Biraan Njabi ak Yoro Njabi. Maam Biraan dem Fuuta jàng alquran, maam Yoro Njabi dem wuti nguur. Ba ñu demee ba ku nekk la nga doon wut yàlla may la ko, maam Biraan Njabi jóge Fuuta jàng alquran ba daal di ñëw ñibbi si Kajoor dal pëleen dédd. Boo demee guy man desit sa guyu maam gaa nga pëleen guy man desit. Ba mu ñëwee pëleen bind na fa 30 kaamil alxuraan, waxuma jàng na ko fa, bind na ko fa laa wax. Maam Biraan Njabi bind na 30 kaamil alxuraan ci pëleen. Ba nga xamante ni wàccaayam lépp mat na, mu doog faa jóge si ñibbisi nag Njabi Faal. Ba mu ñëwee Njabi nag daje faag rakkam Yoro Njabi. Yoro Njabi indaale ay dag. Su ngoon jotee Maam Biraan Njabi taal taalub jàngub alxuraan, ñii réere ci leen mbuum. Maam Yoro Njabi ay dagam fàdd ci biir jàmbur yi ak xari jàmbur yi ñu di ko reere, te ñu bokk benn ëtt bi. Te maam Biraan Njabi moom di sëriñ di aral ay dongoom ngir ñu bañ a reere ca cere yàpp jee, ndax ñàkk gi mu ñàkk. Maam Yoro Njabi ni ko Biraan, yoway sama mag, te kër gi moom këru buur la ba noppi, suñu bàyyi ko sañ ceen dib dameel te dem na, te dag yi miin nañu ko, dama bëgg nga seet foo bëgg ci Njabi ñu defal la fa kër. Mu ne ko wetu Saalum gi. Ñu rëddal ko kër ci wetu Saalum ga, tudde ko jëppal. Fi ne boo demee Njabi jëppal nga ne fa la sëñ si dëkk. Ba ñuy sàkket kër ga ñu sàkketaale garab gu ñëw ak sànqaay.
Sànqaay.
Sànqaay comme li ñuy wax ngëebu sànqaay ak garab la. Sàkketaale ak sànqaay. Maam Biraan Njabi di wiiru ca sànqaay ga di jàng alxuraan ak a jàngale alxuraan. Waaye kër baayam ga ñu ko miinee woon nag muy kër gu mag ga, ku ñëw rakkam nga fay fekk Yoro Njabi. Soo ko ne ana Biraan, mu ni Biraan a nga ca sànqaay gee di jàng alxuraan di ko fa jàngale. Loolu mu indi Biraan Njabi sànqaay. Du càngaay, du Biraan Njabe nga càngaay, déedéet. Leeral naa ko nag ba tàyyi nit nag bu ñu ko leeralee, lu ko leeral woon da ciy wëlbatiku. Du doonul ni Biraan Njabe nga ca ngaay, déedéet. Waaw, man Biraan garabu sànqaay ga mu doon wéeru ca ëtt ba di jàng alxuraan di jàngale alxuraan, ku ñëw kër baayam ca damel man desit fekk fa rakkam Yoro Njabi, boo ko ne ana Biraan nag moom, mu ne moom ca sànqaay gee di jàngale alxuraan. Ba mu ñëw waaye nag yàlla dogal nag sampul kër. Ba mu rëddee këram ko ba def ba ñu defar sàkk kër gi nii ba noppi nag la ñuy naa wuti soxna. Waaye ceddo gi nag dama ko fee bàyyi. Su ma jëlee jigéen di sant Faal day dellu ci ceddo gi.
Te man doomi sëriñ laa, doomi soxna laa ba noppi, ndax mën naa alxuraan ju wér, shariatu bu wér ci téere yu wér ya, xaqiiqatu bu wér ci téere yu wér ya. Ci la ñëwee nag Njare Wàqi, jël ci soxna suñuy wax maam Saar Njaay. Maam Seynabou Njaay dafa saf sapp ci paaleen. Waaw. Ba mu jëlee maam Saar Njaay indi ko Njabi Faal, am ca doom ji ñuy wax maam Amar Faal, ñu di ko dàkkantal ca ndey ja li sëñ Modou Jëm bu su jëm waxan rek. Ñu ne Amar Faalum Saar Njaay.
Waaye du Sayer.
Du Sayer de. Ñu naan Amar Faal Saar Njaay, Saar Njaay ko jur. Jàngal ko alquran ba mu wattu alquran bind, jàngal ko xam-xam sharia ak aqiiqa, ni ko nag na nga wut soxna, waaye ni ma fi bàyyee woon ceddo gi bàyyi ko fi. Delluwaatal Njare Wàqi sa kër ndijaay. Maam Amar Fall Saar Njaay dem kër ndijaayam jël fa maam Roqaya Njaay. Te Njare Wàqi indi ko Njabi Faal, am ca maam Ahmadou Fall Roqaya ba tey rek, Ahmadou Fall Roqaya. Turi ndey yi na ciy bokk.
Waaw.
Lii moo sos yoon wi de. Am ci maam Ahmadou Fall Roqaya. Jàngal ko alquran ak sari ak aqiiqa, mu mat a denc, ñu ne ko sa maam defan, sa baay def ko, bàyyi fi ceddo gi, ku sant Faal bu ko laal. Ndax du ma bëgg ceddo gi set ci noonu. Delluwaatal Njare Wàqi sa kër maam di sa kër ndijaay, jël fa soxna, mu ñëw Njare Wàqi jël fa maam Seynabou Njaay. Nga xam ne maam Seynabou Njaay ndey maam si Ibrahima Fall la ñaari yoon. Ba mu ko fa jëlee nag, moom yóbbu ko Njabi Fall. Kër maam si Ibrahima Fall am na njabi, waaye nit ñaa ko fa liggéey, waaye musu faa dëkk. Maa ko wax. Mukk. Musu faa dëkk de. Mu dëkk njabi. Waaye nag falam ay maamam dëkk ak waajuram, murit yaat wutal nañ ko fa kër ca njabi. Waaye nag Njare Wàqi la dëkkan. Ba mu demee Njare jël fa maam Seynabou Njaay, déplacé wu ko.
Fa la ko bàyyi.
Fa la ko bàyyi. Loolu moom suñuy nopp, lii jigéen li ñuy wax warab teg.
Ma daal defu ko.
Déet, war wàcc defu ko. Fa la ko yore ci këri ndijaayam. Yàlla dogal mu taawloo fa maam si Ibrahima Fall Baabu Muridiina. Daal di koy tuddee sëñ Ibra Ngoone Njaay ndijaayam. Maam si Ibrahima Fall, Ibrahima moo rindi xarum tuddam. Mu nàmp ba fer, amaat baneen doom ju tedd, mu tudde ko maam Saalihu Asta Njaay, jeneen ndijaayam muy maam Saalihu Fall mu ci Daaru Xafoor. Fa la nekk ak moom ba ni mu wàccib liggéey, moom maam Amadou Fall Rokhaya armée la mbaa nga njabi.
Waaw.
Loolu mooy firndeel ni di woon njabi.
Njare Kër Salik.
Waaw. Boo gisee nag leeral baax, di nga dégg ñu ne maam si Ibrahima Fall, Touré Atoumane Fall la ganee jamono. Du lu ñu mën a weddi, waaye nag doonu loo xamante ni daa sax. Booba wujj wi di géti. Géti mooy tool yi nga am sori, war a mat ay nangami kilomètre, nga jël say néeg daaj ko ca tool ya ñett ba ñeent. Bu nawet jotee nga naweti ca tool ya, su mbéy mi jeexee nga ñibbisiwaat, ñu ñibbisiwaat Njare Wàqi. Tool yi ñu géti jëwoon nag daa jege dëkk boo ñu wax Touré Atoumane Fall. Moom la gën a jege ci dëkk ba mu mag. Mu gane fa jamono ci géti googee. Waaye du ci biir dëkk ba. Waaye nag Touré Atoumane Fall la gën a jege ci ville bu mag boo xam te mën nañ ko ca adressé. Moo tax tubaab yi comme Touré Atoumane Fall la gën a jege foofu ca àll ba, ñun Touré Atoumane.
Moo tax ñu bind loolu.
Moo tax ñu bind loolu. Waaye nag na nga xam ne tuxu ji wuñu fa woon. Te bu ñuy boobaat bu ñuy fay impôt tam ci Njare Wàqi lañ koy fayee. Kon man nga ne xaqiiqatan Njare Wàqi la gënee jamono. Tool ya dañ faa béye woon rek. Maam Seynabou Njaay nag doon jigéen joo xam te ne ak nongoom kenn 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 yéggu ci.
Nangu woon.
Ak dafa nangu woon. Nangul moom Amadou Fall Rokhaya. Ndax toppi wu ko woon alal, toppi wu ko woon lenn lu ànd ñu ànd liggéeyal Yàlla. Ndax moom Amadou Fall Rokhaya jàng gañu ko jàng alquran ba mu wattu alquran, jàng shariatu mutaara aqiqa, noonu la maam Seynabou Ndiaye wattu alquran, jàng shariatu mutaara ak aqiqatu munawwara, ñu ànd ci lislaam.
Ci
Boobu ak taalibe bi sosoogul. Nangu ga nag yiim jigéen ñi njaree wàq ya, baat bi nga ubbee sànq moo tax bi ko baax ki feeñee maam Saliou Fall la ko baax ki jëkk a giseel. Maam Saliou Fall la ko baax ki jëkk a giseel, soxna Rama.
Maam Saliou.
Maam, waaw, maam Saliou. Loolu suñ mot sekk nekk Cees ñaa mu sekk cuub. Maam Saliou Fall la muritu moo ma ni, maam Saliou Fall la muritu moo ma ni dafa dem ci àll bi, àll njare wàqe, ku baax ki borom Tuubaa feeñu ko ni ko Saalihu, mu ne ko naa am, boobu noonu la ñuy wuyoo. Mu ne ko ana Ibra Faal? Mu ne ko mu nga fa, nee naa la Ibra Ngoone Njaay la tudd.
Waaw waaw.
Mu ne ko boo demee nee ko Ahmadu Mbàkke sa waaja nuyu na la.
Ci loolu.
Loolu ki ko maam Saliou Fall wax ma ko wax.
Moom Daaru Xafoor itam moom mbir la di.
Mbir la. Ahmadu Mbàkke sa waaja nuyu na la.
Xalaas.
Nee na bi mu ñëwee ni ko Ibrahima, mu ne naam, man ko ku ñu Ahmadu Mbàkke sa waaja nuyu na la. Moo ni moo wax mu fekk ni ko ba ma ko waxee rek dama tëgg am pes. Maam Saliou Fall da ko dóor rek daal di koy won ginnaaw. Nee na mu doxaat ab diir, ku baax ki feeñ waat moom Saliou Fall ni ko Saalihu, wax nga Ibra Fall la ma la waxana? Ma ne ko waaw. Mu ne lu mu wax? Mu ne waxuma dara, dama dóor dem won ma ginnaaw.
Ci
Dama dóor won ma ginnaaw. Mun ma boo demee nee ko Ahmadu Mbàkke sa waaja te ñu di ko wooyee Bàmba nuyu na la.
Ci
Nee na mu defal man na ma defan ni wërëñ, man ko hee soo ma doon rey ki ma gis Ahmadu Mbàkke te kenn bukk te jiitu sa mag te jëmm ji ku ci jëkk gën mooy baa mu indi baat boobu.
Ci Ah, ku ci njëkk gën.
Waaw, te kenn bëgg te jiitu sa mag.
Te Cheikh Ibrahima nee na mooy ñëw, nee na loolu laa dégg ñu di ko tëgg.
Waaw.
Waaw.
Sa maam Saliou Fall ku ci jëkk gën. Mu ni wëlbit ni gisub ni ko Saalihu, mu ne ko naam, mu ne ko boo ko gisatee ne ko Ibra Fall nee na nga bind ba fi.
Ci
Ba ma ko gisee yoonu ñetteel wa ni ko wax nga ko koo, mu ne waaw, mu ne lu mu wax? Nee na nga bind ba fi. Daa bind, maam Saliou Fall jël ëpp kël dëpp ko ci mbind ma dem wooy Cheikh Fall. Te la jëkk wax baatu sarsarale ba mu ne kuppin mbind mi ba mu ko tiim dan sar sarale.
Ci loolu.
Ah doom mi mbind day sëñ Bamba doo nga ko man ci jamono. Topp na xóotaayu mbind mi, mbind xóotaay bi bëtt na juróom-ñaari bi suuf dem na ba tas tasaree. Topp naa koy waayu mbind mi bëtt na juróom-ñaari asamaan dem na ba mulki ma la ko doom.
Ci
Ay mi mbind sëñ Saaliw, sëñ Bamba doo nga ko man ci jamono.
Ci
Ca la ko wuti ji nag. Ba mu demee nag njibal gi day boo ci duggee day gudd.
Day gudd, waaw waaw.
Ba gis borom Touba ba jébbalu ci moom, borom Touba nangul ko ko. Seydina Jibril ànd ak moom ki ko Seera Faal wax, sëñ Seexu Mbàkke Sala moo ma ko wax ne loolu faalaa yem. Ne na Seydina Jibril la ko ni dangaa jëm ci barab boo xam ni ña fa nekk miinuñu jotaay ba, muy ak taalibe.
Ci
Muy ak taalibe, ma bëgg laa jàngal jotaay ba. Nee na ma ne ko noo ma koy jàngale? Ni Seydina Jibril ni ko da ngay topp ci man, xool ci man, nu ma def nga def ko. Nee ma ne ko ay ca. Ne bi ñu ñëwee ba jub siin néegi Mbàkke Kajoor, Seydina Jibril sëgg daal di dindi métel ba ma yoroon. Nee may tam ma dindi métel ba ma yoroon, mbax kaala may lus ga. Nee ba nu ñëwee ba sóobu dëkk ba, Seydina Jibril sëgg summi daal di bot ya ma soloon, may tam doo ma sëgg summi daal di woggante ya ma soloon. Nee ba ñu sóobu ëtt bi Sëñ Bàmba sama sang bi nekk, Ni Seydina Jibril dajale ay yéreem yar ko mox ay cëram. Ne ma tam doom ma dajale sama yére mox sama cër yar ko. Ne bi ne gegg ci sëñ Bamba sama sang bi, ne Seydina Jibril dóor ñaari bëti woom ci suuf raam wut sëñ Bamba sama sang bi. Ne ma itam doom ma dóor sama ñaari bëti woom ci suuf raam wut sëñ Bamba sama sang bi. Ne bi Seydina Jibril ñëwee jox ko ñaari loxo sujjóot, ne ma itam doom ma jox ko ñaari loxo sujjóot. Daal na ñoom mbooloo maa fa fekk nag te gisuñu Seydina Jibril, ñoo ne xool leen góor guy sukkal góor di ko raamal di ko sujjóotal. Ne wax sëñ Seexu Mbàkke sax ne ko Seexu Mbàkke, mu ne ko Faal, mu ne ko ak taalibe menn man la ko Seydina Jibril jàngal, ku dul man Ibra Faal loo am ci taalibe maa la ko jàngal. Kon li nit ñi jariñoo mooma. Xam nga moo ko fi indi. Taalibe nag, taalibe gi bokkul ak njébbal gi. Bis bu ne ñu ne diwa jëkk jébbalu.
Doguma la, xanaa moo tax ma dégg mag ñi daan wax ne maam Cheikh Ibra daan wax ne yoon yi su doon ngoro la bu tasee.
Waaw.
Man la ñuy delloo alal.
Moom lañ ko dellu ndax moom Mooy can gi mooy Seydina Jibril ko indil, mooy ak taalibe.
Mooy can ga daal.
Fi mu ne njébbal gu ànd ko taalibe doxut.
Kenn xamul.
Ñam fa fekk nag dañu ay cadre, ñam fa fekkan da ay kàngam, ndax fekk na fa mbooloo.
Waaw.
Fa la fekk sëñ Adama Gueye mi ànd ak moom indi ko.
Waaw.
Fi la fekk sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Fa la fekk ñeneen mbooloo mu bari la fa fekk. Sëñ Massamba Diop Sam. Moo sëñ Massamba Diop Sam nag moo jëkk a wax sëñ Tuubaa ne ko doy nga ma moom. Waaw waaw.
Waaw, ca mag ña la.
Ca mag ña la. Waaye njébbal gi ñuy doxe nag muy constitution yoonu murid, moom Cheikh Fall ko fi indi, si nañ ba ko jàngal.
Ci
Ba mu ko indee ba noppi nag ci yoonu murid, maam Saliou Fall daa di fekk maam Seynabou Njaay ca teen ba muy root ca nungoom ga, daa di ko ne sama ndey, mu ne ko naam, mu ne ko ñëwal damay fekk Ibra Fall sa mag ja. Maam Seynabou Njaay daal dénkaane goj ba, fekk yoor na baag bi ba baag ba tàmbali duy ndox, mu ne ko damay dem de, mu ne téye leen ma ko. Ba nga xamante ni dénkaane goj ba nag, ñu téye goj ba, mu ni wërëñ moom maam Seynabou Njaay won waa jeeg ja, jeegi njare wàq ja, mu won leen ginnaaw wuti doom ju tedd ja maam Saliou Fall, jeeg ja daal di relle, ñu xàq taayandoo ni doom ji mag ja dof na, doom ju ndaw ja topp na ca. Luñ naan liggéey mbay añu doom, man de waaye liggéey Seynabou Njaay bii nu mu mel, fu mu toll mel ni ab dof te lu dara du liggéey rek, ñu ni doom ji mag ja dof na, ju ndaw ja topp na ca.
Ndax Bàmba ji nañ.
Waaw, Bàmba ji nañ. Léegi nag moo tax nag ba ñu demee nag ba ñëpp nag wëlbati ko nag di ko wuti nag, ci la Sëñ Musaa Ka wax ne nag jaara ama ndey Seynabou Njaay, lii soxna jaara yor di jaay yaa ca musal waa Njare Njaay. Ñoo ña la doon reetaan, jéeg ji doon ree, yaa leen ca musal. Kon nag Njaay saw ŋàññ rot na, yaa texe. Sëñ Mamour
Jërëjëf Baye Moussa, moom da xam naa ne fi nga jaar maam Seynabou Ndiaye tey moom daa mel ne Baye Moussa gëj na fee jaar, ndax indi na cosaan li, xamal nañu ni itam ne jikkoy maam Seynabou Ndiaye ak li nga xam ni mënees na koo jànge ci moom, soo ko nee jàkk ci soxna su tedd si.
Waaw.
Jotaay bi soxna Ramatulaay da nga koy daal di gis. Bi ngay tàmbali nag naan moom soxna Rama mooy maam Seynabou Ndiaye, bëggoon naa la am fu ma la feeru tuuti sax ne la mbaa xam nga ne kër maam Mbaar jur si ga la yaroo.
Waaw waaw, dëgg la de.
Ndax soxna Xadi Asufa la ko defal lépp.
May ndeysaan.
Te kooku doomi maam soxna, doomi soxna Asufa Mbaar.
Asufa Mbaar.
Te soxna Asufa Mbaar doomi maam soxna Fall Mbaara.
May ndeysaan.
Moom Mbaar jur si ga ci njëkk.
Waaw, walaay ndeysaan.
Di ko ziar bu baax, di ziar njabootu soxna Asufa Mbaar gi yëpp, mooy njabootu sëñ si Asufa soxna Xadi Basiru. Yaakaar naa ku leen tudd moom tudd soxna Ramatu.
Ok.
Waaw, ndax foofu la defee lu bari. Di santaat baax Baye Moussa. Dikk nga ci maam Seynabou Ndiaye, mu des na caa jàng te nekkoon dafa waaj, dañ ko waajal daal.
Lool.
Ndax wax nga léegi ne jàngoon na, sampoon na daara. Mag ñi wax nañ ne maam Balla Fagey mii waajuram yoroon na daara ci Njare.
Waaw waaw. Waaw.
Te su maam Seynabou, maam Balla Fagey masaana génn, maam Seynabou Ndiaye
moo koy jàng, waaw, dafa ko tuur alxuraan.
Waaw, kon ñu naka jekk te Njare itam boo demee juróom-ñaari Njare yëpp daa taalu jàngu yaa nga fa. Njare Dakar ak Njare Xorondoom ak Njare Kër Saaleek Njare Wàqeek Njare goo ci dem tey dafaa des. Kon maam Seynabou Ndiaye loolu mooy cosaanam. Indi nga ñu ci waxtaan wi itam ne kër ndeyam mooy kër baayam.
Mooy kër baayam, waaw.
Ndax Roqee Ndiaye mi meññi Ahmadou Roqee ak Seynabou Ndiaye bokk lépp. Même soxna Ramatoulaye Fall mi moom Cheikh Mourad Ablaye boo delluwaatoon ca cosaan, mbokkum maam Seynabou, waxuma la sax Cheikh Ibra rek boolewu ko ci maam Seynabou Ndiaye, waaye tey Asta Ndiaye Njare ak Seynabou Ndiaye bokk benn maam.
Waaw.
Asta Ndiaye Njare moom moo jur maam Fat Fall Wane.
Waaw.
Maam Fat Fall Wade di wayjuru.
Waaw.
Ndax maam Fat Fall Wade Yirim ba
Ma Asta Njaay Njare Ndar la nekkan.
Ndar la newoon ma ngoog.
Waaw, moo tax ba nga xamante ni.
Waaw, moom kay Baye Moussa doxalal sax ko am gën tëraani. Waaw, ko am gën tëraani doxal.
Waaw.
Waaw, ndax histoire boobu dañ ko soxla sax.
Waaw.
Asta Njaay Njare ni mu duggante ak maam Seynabou Njaay.
Ah, maam Asta Njaay Njare.
Waaw kay.
Njare wàq la jóge.
Waaw.
Nekk Ndar. Wuy juróom ne fa. Di ab fonctionnaire.
Ci.
Saam Sira Fall dem Ndar. Di nit ku ñuul. Ku Sëñ Tuubaa jëkk a gërëm. Ba mu demee Ndar, borom pajaas ya la dalal, ñawkati pajaas ya, waaye ñëwul woon pajaas nag.
Waaw, ñoom la dalal daal.
Waaw, ñoom la dalal, waaw, foofu fa la mbir ma ne. Baye Modou Mbaye Issa moo ma ni.
Waaw.
Te naa Baye Modou Mbaye Issa nag su ma ko waxee, ñi ma ci wuteel bari na.
Waaw.
Ndax bi fi sama baay jógee moom laa jox sama yaay muur, sama yaay muur na Baye Modou Mbaye sama baaya.
Waaw, ci.
Moo ne Cheikh Fall ko ni.
Loolu day wóor moom. Loolu day gën a wóor lépp.
Waaw. Sama yaay muuru na Baye Modou Mbaye Issa. Mooy saam Cheikh Fall ni ba mu demee Ndar daa dalal ñawkati pajaas yi. Ndax booba ba mu fay dem saa yére na. Su ngoon jotee mu taxawal pajaas ci saw bi ci géej gi, taxawal pajaas ci wetu penku, ci wetu gànnaar, taxawal pajaas ci wetu bëj siin, jël pajaas teg ca kaw, ronu ko ngir lay bi. Booba layum Ndar bi, booba Ndar day lay rugg ci diggante bi, ronu ko. Su asamaan sete mu tegale leen seen ñeent pajaas, dem ci màjjaalam di màjjaal. Jamono booba fonctionnaire boo gis ku mel noonu, gëstu ba xam ne am nañu ak bokk, mu jël doomam jox ko ngir Yàlla ak bokk ak lislaam, joxe woo ko alal.
Ci.
Kon Soxna Faat Fall Wade moom mooy mbokkum Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Loola nag ba mu ko defee, menn at la fa def Ndar, 1888 la fa dem. 1989 mu jóge fa ba at ma jeex, sëñ Fallu Fall gane jamono.
Moom maam Cheikh Ibra di taaw.
Moom maam Cheikh Fall di taaw. Ba muy gane jamono, loolu di gudd. Sanc nañu ñeenti daara yoo ñu sancaatan ci Touba. Waaye muy taaw maam Cheikh Ibrahima Fall.
Gane jamono Ndar.
Mu gane jamono Ndar. Bi mu ñëwaatee ci yeneen daara jooju ma bokk nag sëñ Massamba Diop Saam ñoom, ba sëñ Tuubaa gërëmaat leen, nga xam te ni ku sëñ Tuubaa gërëmaat rek, sa première ngërëm mooy ñaareelu ngërëmu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nañ ko bàyyi xel. Boobu sëñ Ndam Abdourahmane, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Massamba Diop Sam, ñooñu nga xamante ne ñoo yoroon daara yi ak daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall ja, ñooñu 1891 la leen gërëm. 1891 joojee nag am na ñu ni laal na ci 90, am na ñu laal na ci 91. Ci la Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké wajur suñ Cheikh Mati lay mi ci la gane jamono.
Ci Touba.
Ca Touba. Sëñ ko baax ke ni gan gii indaale ci ñeenti ngërëm. Waaye nanu xam ne nag mooy ñaareelu ngërëm yi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ndax 1888 la ko jëkk a gërëm ci Darou Salaam. At mooma ci sëñ Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu ca la gane jamono. Te sëñ Modou Moussa Mbacké sëñ Baara ca topp.
Moo tombe 17 fan ci weeru gàmmu.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag ba mu koy gërëm ci Darou Salaam, Cheikh Rafa rek la gërëm. Kon buñ dee ba Cheikh Mamadou Lamine ganewaat jamono indiwaat seeni ngërëm, kon ñaareelu ngërëmu maam Cheikh Ibrahima Fall la di premier ngërëmu ku mu jëkk gërëmaat. Loola xam naa mën na maa xuus sax ci sëñ Moustapha Fall mi ngay wax.
Waaw, danañ ci dëkk sax. Xam nga sax yow fi ne nii sax yaa ngi ci bunt bi, ndax soo xasee génn ci sëñ Fallou Fall rek, comme mooy taaw maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mourou Moussa Fall la cay topp. Fi nga ne nag baax na Baye Moussa. Xam naa nga dolli ñu tuuti rek ci sëñ Fallou Fall ganee jamono Ndar Bokk ak sëñ Ablaye Fall Ndar ak maam Roqeya wenn wayjur, ñaari wayjur.
Waaw.
Góor ak jigéen.
Waaw.
Ñoom diggante boobu seen wayjur dëkkoon foofu. Lu ëpp ci doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, lu ci ëpp ñu ngi ganee jamono Ndar. Daanaka côté Tassinère.
Waaw, maanaam.
Waaw.
Loola bi Sëñ Fallu Fall gane jamono.
Waaw.
Ñii ni 1890.
Waaw.
Moog sëñ Mamadou Lamine rek ay maas lañu.
Waaw.
Ñii ni 1891. Waaye boobu bi muy gane jamono maam Cheikh Fall mi ngi Touba. Mi ngi Touba ca daara ja.
Waaw.
Yaa ngi dégg loolu. Ba loola amee nag, ku baax ki daal di def maam si Ibrahima Fall dellu si ko Daaru Salaam.
Mu ñëwaat Daaru Salaam.
Mu ñëwaat Daaru Salaam. Na ko ñëpp dégg. Ne ko yaag Cheikh Anta bokk leen nekk ci kër gii.
Borom gaawaan.
Borom gaawaan. Boo déggee mag ñi naan kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak kër maam Cheikh Anta Gaawaan, seen ñaari ëtt yi amu woon aw mbañ gàcce. Mbañ gàcce mooy sàkket ndaw woowu. Dañoo bokk ëttu Sëriñ Tuubaa ba. Ca loolee nag la ko ni demal ci say delluwaat ci sa néegu kër baay, say bokk kër baay, nga jël fa soxna. Yaa ngi dégg li wax?
Maa ngi lay dégg.
Xam nga jël na ci kër ndeyam.
Waaw.
Maam Faat Fall Wade. Léegi nag lu des kër baayam.
Kër baayam.
Ca la maam si Ibrahima Fall delloo njare wàqi di fa wut soxna, waaye yàlla dugalu ko fa ndax booba lu sayre na. Mu dem Njabi Faal topp joxuñu Sëñ Tuubaa ba, yàlla dugalewu ko fa. Waaye fa la ñu ko waxee ne ko ku ñu wax Xayta Faal sa bàjjana moo Amadou Fall Rokhaya ñoo bokk ndey ak baay. Moo Amadou Fall Rokhaya ak maam Ndaak Fall mi jur Amadou Ngone Ndaagum Cenaba ñoo bokk ndey ak baay de. Waaw, bokk bu jigéen la ñu bokk soo ramata say bokk yëpp nga Cenaba nag. Demal jëlleeru sill fa lay sëy. Boo fa demee am na doom ji jigéen, nga wax leen lii. Maam si Ibrahima Fall ñëw jëlliirlu. Ba mu ñëwee dal ca new ga. New ga nag war ngeen faa dem yàq Aliou Bar.
Ah kay, ñu ngi koy waajal.
Neen ko waajal new ga.
Koy waajal, waaw.
Ren jii la new gi dàq meññ. Ren jii la new gi gën a naat. New ga maam Cheikh Fall dalan.
Ca jëlleerlu.
Dem naa fa ay yoon ment ay yoon yoon.
Dafa waajal.
Di ko waajal. Bi yàlla dogalee mu ñëw dal ca ginnaaw dëkk ba new ga ne daal di yónnee bàjjanam fekk ko fa. Bàjjanam fekk ko fa. Mu nuyoog moom ni ko lu doon say tànk. Mu ne ko sëñ Bamba sama sang bi dama ni naa ñëw fii ci sama néegu kër baay bii wut fi soxna ci samay bokk. Waaye boobu yére yi mu sol saa yére na, waaye na sol na yére. Maam Xayta Faal ne ko léegi kon da ngay toog. Mu toog, mu daal dem ci biir kër ga jël ñaari mbalaani sëriñ jëlleerlu jox ko maam si Ibrahima Fall, moom laa laam boo dugg biir jëlleerlu.
Cey.
Booba maam Samba Gàmmu Sil la fekk mu yor soxna si. Soxna Rama yaa ngi dégg. Maam Samba Gàmmu moo maam ma Taru Ndumbe Maram Mbay moo ko jëkk a yor jël jur ca soxna Astu Sill. Ndey sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Assane Fall. Ba ma wàccee liggéey, maam Samba Gàmmu jël ko jur ca soxna Awa Demba Sill. Ñoo bokk wenn ween, seen ñaari baay bokk benn baay.
Cey.
Maam Samba Gàmmu moo jur soxna Awa Demba Sill, maam Taru Ndumbe Maram Mbay moo jur soxna Astu Sill. Waaye nag soxna Xayta Fall yi seen ndey. Ba mu ñëwee nag ñu ne ko yow de li dal maam Seynabou Njaay moo dal maam Xayta Fall. Xoolal soxna Rama, yoon wi daal yoonu jëf la.
Ah di. Cey.
Dara jugu fi am ko di Fall sa baay baax bi nee na dara jugu fi rek, dara jugu fi. Sëñ Tuubaa moo ni sama yoon wii kenn du ni su ma doon góor laa, su ci jigéen defee lu góor deful am ci lu góor amul. Ne kenn du ni su ma doon giir laa, su ci ñeeñe defee lu géer deful am ci lu géer amul. Ne sama yoon wi kenn du ni su ma doon gor laa, Su ci jaam defee lus góor deful am ci lu mu amul yoonu jëf jël la. Soxna si ay ca nu dem.
Kon daal cey.
Ba loola amee ñu ne ko Xayta Faal jëf nga ci jëlleerlu jëf joo xamante ni nii lu fi sa mbokk bëgg dina ko fi am. La dalal maam Seydou bu Njaay dal na ko.
Waaw.
Mu daal di ko nag léegi ñaari gone yu jigéen ñii laa am moo fi ne. Maam Samba Gàmmu ni maam si Ibrahima Fall sa bàjjen di ñaar yi dafa am, soxna Asu Sill mii ak soxna Awa Demba Sill, koo ci bëgg? Dina ko sama si Fall kenn du moom, kenn du moom.
Cey.
Booba mag ñi ni nañu faaw ñu waxees ko. Booba maam Awa Demba Sill jekk na jekkin woo xamante ni lu nu jigéen di jekke mel na ni. Waaw, cëb taar. Waaye sëñ Saam Fall ni hee ah bu fekkante woon ni kenn rek laa fi fekk dinaa xam ne joxuñu sëñ Bamba baax, waaye ginnaaw ñaar laa fi fekk nag tànn ci des, te man Ibra Fall du ma tànn, sëñ Bamba may tànnal.
Waaw. Cey.
Daal ni kuuj boobu sëñ baa ngi Tuubaa jotegul ak tubaab bi, ñëw fekk si ko Tuubaa. Ibra Fall àndoo def ak yoon wa. Mu ne ko Mbàkke la ma doon seet da gis naa ko, waaye daa fa fekk ñaar, su fekkonte ni kenn laa fa fekk dinaa xam sa joxoñ baax, ginnaaw ñaar laa fa fekk nag Mbàkke tànn ci des te yaa may tànnal.
Cey.
Fekk naa fa ku ñuy wax Aysatu, fekk naa fa ku ñuy wax Hawa.
Cey.
Ku baax ni bëri ne ko ma laaj ko sama borom. Sëñ Tuubaa ko fi da dox, ma laaj ko sama borom.
Xalaas. Ah cey.
Ni ci néeg ba rab ab diir mu ni tëll ni bunt bu tëj ne Ibra Faal, mu ne ko sama borom nee na Aysatu la. Kooka jur Sëñ Mustafaa Fall mi ngeen tudde bis bi,
Cey.
moom lañ tudde sa baay.
Kon kay sëñ Moustapha dañ ko tànnal.
Dañ ko waaw, Sëñ Tuubaa ko tànnal ndey.
Xalaas.
Sama borom nee na Aysatu la. Mag ñi naka jekk daa nañu tànn soxna ci wal baladu tey bu yaxruju nabatuhu, te fekk askan wu sell nga tànn ca soxna. Waaye nag li tëën nag ci ndigalul Yàlla bi isni rabbi yi moo tëën. Sëñ Mustafaa Fall nag am nag bi isni rabbi yi. Saa borom nee na Aysatu la. Ca la jël soxna Asu Sil ñëw am ci Sëñ Mustafaa Fall ak Sëriñ Asan Fall.
Kooku la soxna Ramatulaay mi tudd bis bi.
Moom mi lañ tudde Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ma baax ma dinaa ci wax nag Sëñ Modou Ablaye.
Ah kay waaw bëgg waaw. Waaw damaa bëgg sax boo dukkee sëñ Modou Ablaye. Léegi nag sëñ Modou Moustapha Fall ci jikkoom yi ak dund gi.
Waaw.
Ci 57 ans yi rek.
Waaw.
1893 ba 1950 rek.
Waaw.
Diggante nga taxañal ñu fi dara.
Waaw, ñaar lee moom ñaari baat rek. Xam nga léegi wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa lil ghaybi haafiziin.
Acca demal demal waaw.
Fii ni sëñ Ablaye mën naa ci wax lu bari luñ ma nettali, waaye nag sëñ Modou Ablaye sa bët bii laa teg ndax noo ko déexañ li man maa ngi moom.
Ah kay.
Xam nga déexañ
Deexañ li waaw ah kay sa maam Cheikh daana ko wax dégg na.
bu teggee sa tànk ma teg saa des.
Waaw mu tekki waaw est-ce que.
Sëñ Modou Ablaye, soxna Rama, sa jotaay bi taxul de. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, nit day seer lu mu xam. Te wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan.
Ci.
Kenn ku ne di nga wéet sa borom ci bàmmeel ba defe ne yow képp la Yàlla sàkkat. Sëñ Assane Fall noo ànd ñëw njaareem ba mu doon xalifa général Baye Fall 28 octobre 1975
La toog xalifa.
la toog xalifa
Gannaaw sëñ Ablaye.
ginnaaw sëñ Ablaye bis ba mu wàccee rek, ci bis ba la wàcc, ci bis ba la toog xalifa.
Waaw. Ci.
Ba mu ñëwee dañu sëñ Modou Ablaye fu may dal, sëñ Modou Ablaye ca yar ba ak teggin ya ak warma ja ni ko kër gi sa kër,
Ci.
wax ma fu may dal. Sëñ Assane ko ni bâtiment bii sa baay neen ne ci néegu poire bee sa baay defaloon sëñ Ablaye yóbbu ma ca, moo taamu boppam ab dal. Fa la ñu ne sëñ Ablaye jox sëñ Assane ndigal ni ko kër goo amal na nga ko def muy ay tool di ci dima ko ñëw, waaye na nga def ci njëriñ kër gu baax nga dëkk fi. Looloo war a étage ba baatu sëñ Ablaye boobee kër gu baax boobee moo ko sant daa moo ko sant ca la ko ni maa ngi xoolal, maa ngi teew.
Ah kon sëñ Ablaye ko sant. Waaw. Waaw.
Sëñ Assane Fall toog nii wet gi ma toogee sa maam sëñ Cheikh Ndaw Baay Cheikh toog sës ci sëñ Assane, Baay Modou Lo mat toog sës ci, Baay Modou Fall Ngongo toog sës ci, man mu taasek ma toog sës ci.
Waaw. Waaw. Ak ñenn njabootu Cheikh Ibrahima la.
Wet gee wet taxawal wet gi féeteeg noonu, wetu ndijoor gee Bàjjen Ëstu Faal Mbaar toog fa.
Waaw. Waaw.
Ak bàjjen Roqee Faal. Ak bàjjen Ëstu Faal Soxna Njaay Njare. Ak bàjjen Ummi Faal. Ak bàjjen Picc Faal. Ak bàjjen Wëli Faal ñu féete ca wet gee.
Daanaka juróom benn doomi Cheikh Ibrahima.
Moom ñu ngi toog, maa ngi toog.
Xalaas.
Ci bëti ma ci néegu poos Ablaye Fall Ndar ba.
Waaw.
Loola nag ba loola amee.
Waaw.
Sëñ Assane Fall tàmbali kër ga. Liggéey na ko ba mu yegg ba woo Sëñ Modou Ablaye ñaanal ko. Gis nga Soxna Rama, bu fekkente ni fa fàttaliku nga dara, soo musee dugg si kër maam gi, si kër maam gi am na ak Dakar gu neen ca kees gu njëkk ga, fanaan naa fa 3 weer ca taatu Dakar ga. Su jant soo sama kees a outil menuisier ci laay moom laay teg nee geganoo menn mbàjj laa aman. Mbàjj moomee moom laay lal genn wàll gi, sàngoo genn wàll gi. Su ma xëyee fëgg ko dugal ko ci sama saak tëj dem di liggéeyi.
Si Dakar gi.
Miir ca Dakar, taatu Dakar ga. Dara timul lu xobi Dakar ya. 3 weer. Sëñ Assane Fall doog ma boole Jibra Ndiaye Faris.
Waaw.
Ñu dem kër bàjji Assane Fall Soxna Ndiaye Njare, fa la nu mujj nekk.
Ci.
Sëñ Modou Abdoulaye du dugg ca kër ga mu tudd mu féngoo ak sëñ Assane Fall ci buntu kër ga. Yar ba ak teggin ya.
Ci.
Buy bëgg a génn day laaj ndax nañ ma seet ndax sama baay Assane mi ngi dugg wala mu ngi génn. Su sëñ Assane dee dugg mbaa muy génn danaa nem ba sëñ Assane dem ba mu waroon sàkk mu dugg génn. Su tukkee miin nanu, su tukkee bu jéggee raay ba wata yi fa la ñuy taxaw. Ndaw li daal duñu ñëw seet seet ba xam si Assane mi ngi dugg wala mu ngi génn. Bu duggul génnul mu daw fekk sëñ Modou Abdoulaye ca wetu raay ba ni ko sa baay Assane ko duggul génnul, mu doog a dugg si. Waaye mosu ñoo daje ca war ma ja. Ba ne sëñ Assane liggéey kër ga ba kër ga yegg mu itam woo ko ñaanal ko. Loolu moom maa ko fekk kon ma jàll.
Waaw.
Loolu war ma ju ma
Ñëw sëñ Mourou Moussa Fall mi nga xam moom lañ dippe sëñ Modou Ablaye.
Sëñ Modou Moustapha Fall mi mu duppee sëñ Modou Ablaye nag.
Yow moom mën nga cee seere ndax yow moom lañ la dippe.
Moom man kay moomoo leewu tudde ma boppam. Saa nopp ndijoor bi sëñ Moustapha Fall ci nodd bu càmmiñ bi moo ci la kam.
Te neewoon nga may liggéeyal nga ko loo fàttaliku.
Liggéeyal naa ko loo fàttaliku tam nag.
Te ñu ngi fàttaliku barki Dembo Ndiaye sax, 16 novembre 1950.
Waaw.
La fi bàyyi ko.
Xoolal.
Waaw.
Lu mu néew néew yàlla na ko yàlla nangul te boole na ca. 1950 daal.
Waaw.
Toolu àllarba ba ñu mujj a béyal sëñ Modou Moustapha Fall. Ndax gerte googu fekkiwul ndékki ma. Sama yaay yenn ma 6 kilo kemb. Ca ab layten, layten mooy leget gu ndaw. Ne ma dem yóbbu ko ca pénc ma, dem sotti ko ca saako ba. Tey la ñu ji sa tool turandoo, loolu li ma ci gën a marqué. Tey la ñu ji sa tool turandoo, ma yenn 6 kilo kemb, loolu laa ci fàttali ko. Lu mu néew néew nag yàlla na ko yàlla fay ci pàcc ko.
Amiin, barke Maam Cheikh Ibra.
Sëñ Modou Moustapha Fall day jëmm joo xam ni mu nga ganee jamono Daaru Salaam.
Gii ci Touba.
Gii ci Touba. Du ganeen nag. Waaw. Ku la wax ngeen Moustapha baa ngi Moustapha Seck nee na gii ci Touba.
Waaw.
Ba mu fa ganee jamono 1893 ca déwén sa, ndax bi saa maam si Ibrahima Fall suñuy nopp jëlee maam Soxna Astou Sylla ca 2 at yooyu, dafa daal di jële maam Awa Jaxate Jóob indi ko.
Ca Mbànd Jóob.
Ca Mbànd. Jëli maam Faat Jóob Sayer, ñoo bokk ni ko Mbànd. Indi ko. Ñoom ñett ñu ne fa. Bi Sëñ Moustapha Fall ganee jamono nag, maam Faat Fall wax da nga Ndar moom.
Waaw.
Moom mu nga Ndar. Di fa nekk ko baax ki, maam si Ibrahima Fall. Sëñ Touba daal di ni saa maam si Ibrahima Fall, léegi génnal kër gi, bàyyi ko Cheikh Anta, te bu dara génn. Te nga dellu Ndar. Te ànd ak njaboot gi dellu Ndar. Ba ñuy génn, keroog maa ngi ci waxtaan ak sëñ Cheikh Fall Mbawar, yal na fi yàgg te wér.
Amiin.
Maam Faat Diop Sayer yor benn mbattu boo xam ne moo ko moom, mooy mbatt yi law bay yett ñu di ko kalamba. Ba ñu génnee, maam Cheikh Fall dafa nangu mbatt li, sànniwaat ko ci biir kër ga, ni ko: "Ah, Faat Diop Sayer, ku baax ki nee na bu dara génn."
Ci.
Sëñ Modou Moustapha Fall gane jamono ci Darou Salaam, saa Cheikh Fall dellu Ndar. Ba mu delloo Ndar nag, 1893 joojee ca déwén sa di 1894 Saamante Fall sañ ci Tasneer Gànjool, muy àll boo xam ni war naa mat 7 kilomètres. Dañ ko tudde pilote, dañ ko tudde Tasneer, àll ba tudde Jaara. Ñetti tur yooyu yëpp benn bee. Àll ba ca bopp moo tudd Jaara, Tasneer muy dëkk ba mu dendal, pilote nag mooy lampe bi nga xam te ni comme lampe ngor bi nekk ca degg di pilote bateau yi, moo tax lu ci nekk di ko ci adressé. Waaye benn tool bee. Saamante Ibrahima Fall sanc ko 1894, te déwén sa di 1895 mooy at mi tubaab bi dajeeg sëriñ bi.
Waaw.
Sëriñ Bassirou Fall fi jëkk gane jamono.
Sëñ Bassirou Awa Jaxate.
Ba sëñ Bassirou Awa Jaxate. Ay weer yu néew sëriñ Momar Talla Fall gane fa jamono, ñoo bokk mel at. Ca déwén jéeg sa 1896 sëriñ Assane Fall gane fa jamono, sëñ Ablaye Fall gane jamono ca Ndar.
Ñoom it ñoo bokk at.
Ñoo bis.
Bis benn bis.
Xamal nga loolu soo rama benn bis.
Sëñ Ablaye ak sëñ Assane.
Waaw, benn bis.
Ñu gën a jamono.
Dégg nga?
Waaw.
Ñu dox tuuti, sëñ Mbàkke Fall gane fa jamono.
Waaw.
1904.
1904.
Weer yu néew Sëñ Modou Fall Mbène gane fa jamono.
sëñ Modou Mbène.
Kon loolu loola la. Sëñ Modou Moustapha Fall nag bi ko baax ki demee ci géej gi, xam nga léegi 1893, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 1900.
Waaw.
Du juróom-ñaari at la.
Ah waaw.
Ku baax ki def benn texte wax maam si Ibrahima Fall ni ko Moustapha Fall nuñ ko yët sëñ Gaawaan, si sëñ Tuba bind loolu boobu mu ngi ci géej gi. Sëñ Modou Moustapha Fall saamante Fall jox ko sëñ Gaawaan, fa la yaroo ci ndigul sëriñ Tuuba.
Ca Daaru Salaam.
Ca Daaru Salaam.
Man kay dogguma la Baye Moussa, waaye sëñ Saliou Mbacke Daaru Salaam.
Waaw.
Doomi sëñ Ibra Ndara. Ñu bari xam nañ ko fii ci Ndakaaru, di jàmbaar lool. Rek sëñ Babacar Mbacke mu kabaro. Nee na ma sama maam ji jur sama baay ju jigéen, nday sëñ Ibra Ndar, nee na ko bi sëñ Mourou Moustapha Fall nekkee fii Daaru Salaam, maa nekkoon ndey daaram.
Te mu dëggit.
Waaw.
Xa ci laa jëm.
Waaw.
Gën nga loolu. Ba mu sëñ Gaawaan jox ko sëñ Layfu Silla.
Waaw.
Muy wuy juru imaamu Daaru Salaam.
Sëñ Njaga Silla.
Sëñ Njaga. Dem naa fa yendoog moom. Sëñ Layfu Silla moo jàng sëñ Moustapha Fall alquran. Am na loo xam ne nag gaa yi siiwal nañu ko, du ma ci déggoo kenn nag, te bañu ma ciy wéet ndax alxaqu saabitun. Sëñ Moustapha Fall bi ko baax ki di jox sëñ Gaawaan muy atu 1900, mu toll képp ci juróom-ñaari at. Day Fall Fall dañu sëñ Gaawaan, ah Moustapha Fall sama doom ji aw xos la, aw xos la, fu ma nekk mbooloo bari fa, waaye nag bis bu téeméeri ruu yeewoo ci sa kër gi nag ma delloo Moustapha Fall sama doom ji. Téeméer boobu ñuy wax laa lay wax nag nu ne formé nañu ko ni, waaye nañu ñëw ni bàyyi diw ca la boobu téeméeru mbooloom amut. Moustapha Fall sama doom ji xos la. Leeral naa ko ci pincum Daaru Salaam bi suñ ciy jëmba nekkee. Fu mu nekk mbooloo fekk ko fa. Ba ñu demee nag ba 1907 ba Sëñ Tuubaa ñibbi si jógee gànnaar bu ñëw ci leen Jolof, te fu Sëñ Tuubaa mu sa samp ci réew mi, Maam si Ibrahima Fall moo koy dalal. Te booba galfan na ca la dajale njobootam gu tedd ga nag di ko yët Sëñ Bamba te ci yéen Jolof 1907. Moom fekk def na fa juróom-ñaari at ca jàng ba ak tërbiye ga. Ke sëñ Gaawaan fa la jàng, ke sëñ Layfu si la. Saamante Ibrahima Fall benn bataaxal la bind. Bis bind onze billahi saari ne bismillahi rahmaani rahim, daal di bind tis un wa tis on na képp la ci bind. 99 rek la bind Cheikh Fall 99, daal ni allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, daal di ko yónnee sëñ Gaawaan.
Cheikh Ibrahima
Du kenn.
Bi sëñ Gaawaan bi yoree lettre bi, mag ñi toog, ma ni maam mu Ibra Fall de ab daanukat la, moom de tisi awa tisi ona rek la bind. Tisi awa tisi ona mooy 99, moom de la bind. Ñu ko xoolee lii de doy naa, mu ne waaw waaw. Moustapha Fall doom ji de la may laaj, ndax ba ma ko jotee noon na ma demal bu téeméeri ruu yeewoo ci sa kër gi nag ma delloo Moustapha Fall sama doom ji. Bi ma xoolee nag diggante soxna yi ak taalibe yi 99 lañ ak juróom-ñeent ak saa ruu gi muy 100. Waaw waaw, doom ji damay laaj de, te la ko delloo si Moustapha Fall. Moustapha Seck Baye Fall la ko wax, na ko ñëpp dégg.
Ci
Sëñ Moustapha Fall, sëñ Gaawaan daal di koy delloo maam si Ibrahima Fall. Saa baay nee na ma.
Waaw.
Sëñ Moustapha Fall nee na ko bari na garab yu nekk Darou Salaam ak Gaawaan maa ko jëmbat suuxat.
Ci
Mu daal di koy Saa Fall ñëw këram gi ci ngumba, dajale mbooloo mi ay doomam ya, daal di jël sëñ Fallu Fall ca Ndar, bàyyi soxna Rama mi.
Waaw.
Indi ko. Jël sëñ Modou Moustapha Fall indi. Jël sëñ Bassirou Fall indi. Jël sëñ Momar Talla Fall indi. Jël sëñ Ablaye Fall indi. Jël sëñ Aliou Fall Mboor indi. Jël bàjjen Faat Fall Seex indi. Ni leen dem leen doom ngeen sappal mu sëñ Bamba kër ci yéen Jolof.
Son Fat Fall Seex mooy taaw bu jigéen ba.
Mooy taaw bu jigéen ba. Ba ñu demee sëñ Fallu Fall moo leen tërbiya, magi sëñ Ablaye Fall Ndar ji.
Ci Ceyeen.
Te Ceyeen. Tërbiya ne leen tërbiya yoo xam ne natt ne natt boo xam ne moo tax ndaw ñëpp ñi sant Fall yi wuyoo Fall war nañ cee jàng kilifteef. Sëñ Fallu Fall daa xëy ni leen dem leen forale ma gi tax, ndax boobu dañuy sàkket kër sëñ Tuubaa gi.
Waaw.
Ñu daal di xëy fajar bi yoor yoor bi ñu kenn ku ne daaneel sayu gi taxam rakkam yooyu mu bokkal bàyyi. Sëñ Fallu Fall xool sayu rek daa di ko sa almet teg ci, tajal sa kër teg ci, mu tàkk ba jeex. Mu ni dem leen ngeen farali ma gi tax laa wax. Ñu daal di dellu ci yoor yoor bi bi tisbaar di jot, ñu yenn seen say gi tax ñëw. Kenn ku ne yenn say wu diis ñëw teg. Sëñ Fallu Fall jëlaat ak kosaat almet teg ca say ya.
Ci
Say ya tàkkaat. Waa ji neexul de.
Ci
Ni leen waa yéen dama ni dem leen ngeen farali ma gi tax. Léegi ñenn ñiy bëgg a mer, sëñ Moustapha Fall ni leen déet, ni ko sëñ Fallu, mu ne ko Fall. Sëñ Moustapha Fall ni ko noo bëgg ko la ni farale gi tax? Mu ne ko waaw kay.
Ci
Sëñ Fallu Fall ni ko boo demee ci da ngay seet gi tax bu mat 2 meetar, lu mu niiw niiw nga xolli xob ya ba mu set, ba mu di tax bandam nga teg ko fee. Dem ci beneen gi tax bu mat ñaar, bu matul 2 mètre bu ko indi, nga xolle ko ba mu set, bu ngeen ko takk ku ko takk ba mu mat say boo ñëwee loolu ci la ñuy sàkkit kër Sëñ Tuubaa gi.
Ci Jolof.
Ca Jolof kooku tër bi gaaña.
Waaw waaw.
Sëñ Moustapha Fall fa la muritoo ba wàcc. Yàlla dogal nag bi nga xamante ni jóge nañu ci yéen Jolof, dama koy taxañ rek.
Acca waaw.
Ñëw Njaaréem 1912, menn at lañ fa def, ñu sañcal kër sëñ Tuubaa, ñu jox ko kër gii ci kër gu mag 1913, mu sanc ko sëñ si Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma radiyallahu taala anhu moo fi jëkk a gane jamono Seydi Sadda.
Kër gu mag ci
Kër gu mag ci Njaaréem. Léegi sëñ Fallu Fall, Saan Seex Fall daal leen di wàcce, ñaanal leen, gërëm leen. Sëñ Fallu Fall toj ñaari daara, toj ñaari daara, njàmbaar ga dafa taral.
Waaw.
Dem Ngeeñeen ca Jiwaalo, Toj fa daara, bàyyi fa juróom benni taalibe.
Waaw.
Ñëw Tayba, tund Tayba, màggal Tayba gu ngay wax, ca la am leen teg sama baay mi 1915. Bi sëñ Fallu Fall demee 1913 toj daara jooju ca tund Tayba ci.
Ci diggante Taïba Sanc ak Jambaalo liggéey ca mel na at. Première guerre mondiale attaqué, sëñ Fallou Fall engagé. Ba sëñ Fallou Fall engagé nag dem ca guerre, première guerre mondiale. Muy 1914. Ci la maam si Ibrahima Fall woo sëñ Modou Moustapha Fall ni ko daaray Fallou Fall demal ca sawu jant ci diggante Taïba Sanc ak Jambaalo, demal nga yeesal ko. Ma ñëw booba sama baay nag, boobu sëñ Afia Mbàkke moo di sëriñam, di sëriñu baayam. Waaye boobu yoonu murid yaatuwut. Fi may waxee nañ ko dégg, bu kenn fi ne nun ñi ñu dem ba kenn ku ne sëb sëriñ am lu ma junniy taalibe nga def ni yoon noonu la melan, melu ni woon. Boobu mbooloo mi bëriwut, ndax indépendance képp ñu ko am 1 500 000 effectif yu Sénégal bépp toll, te ñëpp ngi ci murid ak tijaan ak xaadir ak yéefar yi, ñëpp ngi ci nag laa wax. Kon booba mbooloo bëriwut. Bol natt ci jamono bi rek naa boobu suñ jiwa nga nangami junniy taalibe mbooloo mu tul amul woon ci Sénégal. Boobu sëñ Modou Moustapha Fall juróom benn taalibe la fekk ca daara sëñ Fallu jooju di Taïba, diggante Taïba Sanc ak Jambaalo. Waaye boobu murit yi ni ñuy def mooy solidarité la ñuy def. Fu bu sëriñu murit ñëwee sanc ci barab, ku képp koo xamante ni am murit nga, da ngay ànd ak mu ci liggéey ba. Boobu moo tax saa baay doon waa ko sëñ Afia Mbàkke. Ba mu ñëwee nag ci jàppale sëñ Modou Moustapha Fall nag ca sanc ba mu sanc daara sëñ Fallu Fall joojee, compétence ba saa baay amal ci la sëñ Moustapha Fall ñaane saa baay saa maam may ko ko. Muy 1915 sëñ Moustapha Fall toll ci 22 at sampul kër.
Torkal
Ma ñëw, saa baay sampul kër. Ànd nañu 15, 16, 17, 18, sëñ Cheikh Baye góor doog a feeñ jamono moom sëñ Modou Aminta Fall. Seen ànd daa yàgg. Loolee nag daara joojee daara sëñ Fallu Fall ko sëñ tel moo ko goran, sëñ Modou Moustapha Fall dekkal ko.
Ci tubarkalla Baye Moussa, xam naa ne moom day mel ne faaw ñu waajalaat la, ndax yaakaar naa tey fi nga dugg nii dafay kii. Xam naa dañoo bëggoon rek ma dem ci sëñ Modou mi mu leeral ñu, di fàttali ne rek bis bi ñuy waxtaane mooy bis bi ñuy fàttalikuwaat, maanaam wàccaayu maam Seynabou Ndiaye, maanaam fas yéene fàttaliku ci maam Seynabou Ndiaye di ko waxtaane, waaye tamit fas yéene ko delloo njukkal, lépp rek jëm ci wàccaayu bisam bu màgg bu tedd boobu. Wàccaayu nag soxna Rama.
Te mooy la war.
Waaw.
Maam Seynabou Ndiaye.
Waaw.
Mooy Cheikh Ibra.
Waaw.
Maam Seynabou Ndiaye mooy Serigne Touba. Muy lépp.
Tubarkalla.
Ci sëñ Moussa Ka dani Sëriñ bi soo ko fàttee mu fàtte fàttelu say biir.
waaw.
Kon war nga foo toll far ko def waxtaan.
Tubarkalla.
Daan ne xalamal yàlla mbër ma naan faskurooni askurukum fi soorati la awaani.
Tubarkalla.
Xalamaata la jëkk faa tabi ooni yuhbibkum fi soorati imraani. Fa uleel amru minkum boo ko réeree te nga dem yéen fi soorati niswaani. E taqoo wab taqoo ilayhi wasila bala ngaa dem ci yàlla am kerkeraani. Waxal ba mu neex la.
Jërëjëf. Kon di fàttali rek bis bi ñu ngi koy fàttali ñëpp, muy tombeek samedi le 7 ci weeru décembre incha allah ci Masaalikul Jinaan. Fas yéene soxna Ramatulaay fas yéene koo ànd ak nag mboolem ay bokkam, waaye mboolem mbokki taalibe yëpp ak mboolem wëllëre yi. Xam naa sëñ Modou moo ciy dikk rek, nan lañuy waajale bis bi ci le 7 incha allah.
Jërëjëf sëñ Mamour, di delloo njukkal suñu bàyyi Moustapha Seck ci wax dëgg yàlla waxtaan bu am solo yi nga xamante ne daanaka ku nekk jàngee na ci, ndax lu mel ni dafa war a bari ci yoon wi. Bu defee ñun ñi nga xamante ni ay dongo lañ, doon ay ndaw, mën a xam cosaan li ba mën koo roy, mën koo topp. Kon bàyyi yàlla na suñu borom may kattan, wéral la bu baax a baax, gën laa yàggal, ndax ñu mel ni yéen dañu war a yàgg ci yoon wi.
Jërëjëf.
Bis bi nag moom ni ñu koy waajalee mooy nañ ko daan faral di waajalee rek, ndax yaakaar naa ren moo nekk 9e édition su ma juumul, xuma 8. Waaw, 9e édition ci ren. Ñoo amoon ci ndigal nag ci bàyyam bu tedd boobu di sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, joxoon ñu ndigal ñu samp daayira Xidmatu Maam Seynabou Ndiaye fii ci soowu te yaatal ko. Noonu la ko waxee, soo leen demee soowu na ngeen taxawal daayira Xidmatu Maam Seynabou Ndiaye te yaatal ko. Ñun nag dañoo am yéene fi liggéeyu maam Jaara bi àgg, maam Seynabou Ndiaye àgg foofu.
Tubarkalla.
Waaw, ndax sëñ Modou Abdoulaye loolu wax, dane maam Seynabou Ndiaye day sant soxna Jaara. Moom nee na loolooy sababu maanaam màggal gi nga xamante ni moom la ñuy def Touba. Bi loolu amee nag ñu xam ni woote fi ngontu maam Seynabou Ndiaye moo gën a gaaw ngir yaatal liggéey bi. Biñ ko ci laajee ndigal, sëñ bi joxoon ñu ci ndigal. Boobaak léegi maanaam Ñu ànd ko soxna Rama bi nga xamante ni mooy leeram, ñu ànd ak moom ci liggéey boobu. Bis bi nag ni ñu koy waajalee mooy alxuraan, ndax mooy li jiitu. Ndax ku wax maam Seera Fall, wax maam Seynabou Ndiaye, xam seen diggante ak alxuraan ni mu demee. Suñu bàyyi Moustapha Seck sànq dikk na ci. Ba sax bis bi saa yi ñu ko jàppee rek, ku ci mel ni sëriñ Maam Gunda Fall mi nga xamante ni doomu sëriñ Modou Abdoulaye la, moom tàmbali na kaamil ya ca daara ja, mook sëriñ Moudou Abdoulaye Fall Ndar, moom sëriñ Aziz, moom sëriñ Mortala Fall, ñoom ñooy ànd kaamil yooyu di ko jàng ca daara ja, di ko jàng jëm ci bis bi. Nga xamante ni bu ñu àggee ci bis bi bay bëgg a dugg ci cérémonie bi, ci la ñuy xan mu kaamil bi. Kon bu day nekk kaamil yoo xam kaamil yu takku lay nekk. Ginnaaw bu alxuraan ji jàlleet, maanaam dinañ am durusu xasida, maanaam bëccëg gi, suba gi, alxuraan gi, xasida gi ñooy ànd. Bu ñu demee ba ginnaaw tisbaar ba joxe bernde yi ba noppi, dinañ am kuréelu Sampal boo xamante ni ñoom dinañ jàpp 15 heures ba 17 heures. Bu demee 15 heures ba 17 heures, ci la ñuy def mise en place bi, kuréelu xasida yi tàmbali, ndax alxuraan ak xasida ñoo ànd. Kuréelu xasida yi ci la ñuy tàmbali. Bu ñu demee ba julli timis ba noppi, daal di tàmbaliwaat kuréelu Sampal gi. Bu ñu ko tàmbalee, bu ñu demee ba toll ci julli gee, maanaam dinañ waxtaanee soxna si dundam. Ku ci mel ni sëñ Mamour Ndaw, moom lu ci bëri moo ko daan taxawee, mook Mame Ibra Fall Mbawor, ñoom ñooy ànd waxtaan woowu, waxtaan ci soxna si. Bu ko defee ñi nga xamante ni day ñëw ci bis bi, suñu mbokk soxna yi, xam naka la ñuy jariñoo, xam tamit naka la ñuy royee maam Seynabou Ndiaye, xam na mag ñu doon liggéeyee ngir am gërëm, ndax jamono da koo laaj. Waaw, ñu fexe góorgóorlu bu baax te xam ne am nañ ay dalil, am nañ ay royuwaay. Kon dinañ waxtaan ci dunduk soxna si ci lu yaatu, ku fa jógee mën faa jëlee bind. Bu ñu ko defee nag ba 23 heures dinañ def cérémonie officielle bi. Bu ñu defee cérémonie officielle bi noppi nag, maanaam xasi kii lañ koy tëjee, maanaam muy wàllu zikrullah la ñuy tëjee bis bi. Dina amit zikrullah benn benn yoo xamante ni ku ci mel ni sëriñ Moussa Kalamula dina ko teewee, sëriñ Mbay Lawbe zikrullah bu Ndar Fall dina ko teewee, ak sëriñ Ousmane Diagne Bawor. Waaw, dinañ ko teewee ñoom. Kon bis bi programme bi noonu lay tëddee.
Tubarkalla. Waaw, di fàttali ne rek soxna si moom nee na mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall bi la ko tàmbalee ci kër sëñ Modou Moustapha Fall, te sëñ Gunda Yaasin Doki jiite kër gi, ak mboolem njabootu sëñ Modou Moustapha Fall yëpp mi ngi leen ciy woo. Kër sëñ Bassirou Fallum maam Cheikh Ibrahima Fall, te sëñ Badum sëñ Talla Yaasin jiite ko, nee na ñoom ñëpp mi ngi leen ciy woo, njabootu sëñ Bassirou Fall gépp. Kër sëñ Momar Talla Fall, te sëñ Abdou Fall Roqee jiite ko, nee na mi ngi ciy woo ñëpp, njabootu sëñ Mor Talla Fall gépp. Kër sëñ Ablaye Fall Ndar mooy kër maamam, nee na mboolem la ko tam sëñ Talla Ablaye ba njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gépp ak njabootu sëñ Modou Ablaye gi ñëpp mi ngi leen ciy woo. Waaw, kër Sërif Assane Fall moom sëñ Amdi Xadi Fall jiite kër gi, nee na mi ngi ciy woo njabootu Sërif Assane Fall gépp, te am léegi sëñ Amdi Xadi ak mboolem njaboot gi yëpp. Kër sëriñ Aliou Fall Mboor itam, sëriñ Cheikh Fall Mboor ku ne xam ne ni mu demee woon ak sëñ Modou Ablaye, nee na mboolem njabootu sëñ Aliou Fall Mboor gépp soxna si ne mi ngi leen ciy woo. Kër sëñ Mbàkke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nee na mbooleem njaboot sëñ Mbàkke Fall gi tàmbale ko sëñ Cheikh Cokke mi xalifa bi, mbooleem njaboot sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob gépp mi ngi leen ci woo, ba ci njaboot sëñ Bass Fall Xuraan muy sëñ Gunda Bas ak mbooleem njaboot gi yëpp. Kër sëñ Modou Mbenda, tey sëñ Amdi Modou Mbenda moo jiite kër Cheikh Ibra, jiite kër sëñ Modou Fall Mbenda, waaye mbooleem njaboot sëñ Modou Fall Mbenda gi ñëpp soxna si ne mi ngi leen ciy woo. Kër sëñ Abdou Sakkoor Fall, sëñ Fallu Abdou Sakkoor jiite kër gi, nee na mbooleem njaboot sëñ Abdou Sakkoor gépp mi ngi leen ciy woo. Ba ci kër sëñ Ngunda Debbo nga xam sëñ Cheikh Ngunda tey moo jiite kër gi, nee na mi ngi woo ñëpp, fàttewuñ kenn. Kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor, sëñ Asan mu sëñ Modou Maam Fall ak mboolem njabootu Daaru Xafoor gépp soxna si ne mi ngi leen ciy woo. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bu jigéen gi bawut kenn, Bàjjan Rama Mbay mu soxna maam Oumy Fall, Bàjjan Awa Gueye mu soxna Asu Fall Njare, njabootu soxna Xadi Asu Fall di njabootu soxna Asu Fall Mbaar, njabootu soxna Lalla mu soxna Awa Fay Ngom, soxna Lalla Mariama Diouf nga xam ko sëñ Modou Ablaye la jëlee léppam, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp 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 nee na mi ngi leen ciy woo. Soxna Faati Ngunda waa kër soxna sëñ Abdou Gagne Siri, bàyyiwut kenn koo xam ne bokk na ak moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mboolem seex yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ña jébbaloo woon ci Gànjul, njëkk a jox seen bopp ca Ndar te Baye Moussa di ko nettali, ba ci ñi nga xam ne sëñ Modou Moussa Fall leen wàcce ci daara ji, ndax xam mooy ñooy seen lépp. Kon seex yi kenn, waaw, kenn soxna Rawa moom daa yaatal, moom yéenam jëpp mooy mu ànd koog mbooleem koo xamante ne bii Ab murit nga, rawatina di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo nag ci tënk rek, xam naa dinañ dikkaat, waaye dama moom kàddu yu mujj yi moom lañ koy bàyyeel mu woote ci turu soxna si, ñu daal di tëj jotaay bi, ndax fi ne nii wegsi nañ sax ci cat gi fi ñu toll nii. Soxna Faama Lo moom bokk ci jëwriñ ni soxna si, di jàmbaar lool nag, di jàmbaari soxna Ramatulaay, di ko taxawu ci liggéey bi. Moom lañ fas yéene rek mu daal di jël kàddu, su ko defee kàddu gi mu daal di kii. Waaw, mën nga ñu ubbil, waaw, mën nga ubbil soxna si ñaari kàddu après mu kii. Waaw, soxna Xadi, waaw, ma ngoog, waaw. Ana soxna Xadi? Waaw, ma ngoog, waaw. Est-ce que
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Sawru Fall, la ilaha illallah, Fall jaga yaram, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Cheikh Ibrahima Fall, lii du kenn yowa. La ilaha illallah, Maam Cheikh Fall, la ilaha illallah, sunu maam Seynabu Njaayo, li du kenn yowa. La ilaha illallah, sunu maam Seera Faal, Faal njaga yaanu moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee, Baay Faal la ñuy doon. Sunu maam Seera Faal, Faal njaga yaanu moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee, yaay Faal la ñuy doon. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Nga soññee ci turu soxna si rek, ñu door a tëj jotaay bi, waaw.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim.
Waaw.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ñu tàmbali sunu nuyoo, sunu ziar ak sunu njébbal di ko jox sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall, di ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di siyaar bu baax njabootu sëñ Moodu Ablaye Fall Ndar, turu sëñ Cheikh Bintu Fall, di siyaar tamit sëñ Mortala Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, di ñaanal soxna Rama Fall mu yàgg fi, ndax lii mu sumb na ko liggéeyal maamam maam Seynabou Ndiaye, day jàmbaar, ndax jigéen la, jàmbaar la, ndax li mu song rëy na, ndax maam Seynabou Ndiaye du ko tuut. Ku ñuy tudd naan yaa fi indi maam Cheikh Ibrahima Fall, kooku doo ko du ko tuut. Kon dañ koy ñaanal mu yàgg ko, mu yàgg ko taxaw, yàgg ànd ak moom ci liggéey bi. Mi ngi woo nag soxna Maam Marème Mbàkke sëñ Abdou Lahat, di woo soxna Maam Isa Mbàkke ak lu café, di woo soxna Ami Cheikh Guèye bintu soxna Xadi Astu Fall moom sëñ Basiiru Mbàkke, di woo soxna Ndey Mbàkke sëñ Mbàkke Madina, soxna Ndey Mbàkke bintu Madina, di woo soxna Soodu Xuma jëwriñu kuréelu géej gi, ak soxna Suwaado Fall bu kuréelu géej gi, di woo soxna Koddu Fay ak daayira Sublu Salaam bu kudd.
Soxna Ami Mbàkke bintu soxna maam Say Fall. Soxna Ndey Mbow Sindini. Soxna Mbay ak Njang Mbay ak Njaay bëgg Bàmba. Di woo soxna Musli Fall, soxna Njabbu Fall, soxna Astu Fall moom Chérif Assane Fall. Di woo soxna Yëmmu Fall mu sëñ Amdi Xadi Fall. Di woo soxna Seyni bu Fall mu sëñ Abdourahim Fall. Di woo soxna Xadi Fall moom sëñ Amdi Moodu Mbend Fall. Di woo soxna Mbenn Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar. Mooy woo sama ñaari doom nag, maam Cheikh Fall ak sëñ Fallou Fall ak maam Astou Fall moom soxna Seynabu Njaay bu waagu ñaay te sëñ Yeddaali Fall jur leen.
Ndeysaan.
Ak turandoog soppee soxna maam Seynabu Njaay yépp.
Tubaarkalla.
Di woo soxna Koddu Jeng Baye Fall. Di woo soxna Ndey Lam Mbay ci Cité Port. Ak njabootu Alaaji Bamba Jeng. Soxna Kine Seck Grand Dakar. Jëwrin Mbàkke Seck moom sëñ Ablaye Fall Ndar ak njabootam. Soxna Ndey Fatou Bitey Grand Dakar ak njabootu Baye Àll Bitey. Di woo Sëriñ Badara Fall bopp. Soxna Marème Diagne ak daayira Maam Seynabou Ndiaye bu bopp. Ak soxna Fat Samb.
Tubaarkalla.
Di woo daayira Maam Jaara yëpp.
Waaw kay.
Ndax buñ nee Maam Seynabou Ndiaye mooy sant soxna Jaara.
Tubaarkalla.
Kon daayira Maam Jaara yëpp ñu ngi leen di woo. Te soxna Maam Jaara Mbàkke sëñ Muntaxa jiite leen. Ñu ngi woo ñëpp rek.
Jërëjëf.
Bàyyiwuñu kenn.
Tubaarkalla.
Waa Masaalikul Jinaan yëpp ñu ngi leen di woo.
Jërëjëf.
Li ci des soxna Ndeye Ndaw la ko.
Waaw, di fàttali ne rek soxna Maam Say Fall moom Serigne Ablaye Fall Ndar, soxna Maam Say Fall moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, moom itam soxna si ne mi ngi ko ciy woo. Waaye soxna Maam Say Fall moom Serigne Modou Aminta Fall itam moom itam mi ngi ko ciy woo, ak soxna Fan Mbacke Niass moom itam di jàmbaar lool, ñu ngi ko ciy siyaar. Waaye am na ci ñu ngi ciy fàttaliku itam nag, waaw, ku mel ne Baye Modou Anne, ku mel ne Baye Serigne Diop, Baye Maguette Diop, Baye Birane Seck, Baye Adama Diop ak Pala Sambu di woon jàmbaar lool, di jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ko tudd sa xel Bemba Pala Samb, maire fii point defe naa, di jàmbaar lool, di woon koo xam ne ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, defe naa diggante ma soxna si ñëpp mën nañ koo seede. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy fàttaliku bis bi daal. Soxna si nee na yéene mooy ànd koog ñëpp di ci fàttaliku ñëpp rek. Xam naa soxna Ndey su ko defee rek, su ko defee ñu daal di mën a ñaan jotaay bi. Waaw, xam naa ñaari kàddu rek, su ko defee ñu daal di mën a ñaan. Waaw, bisimilah. Waaw.
Bisimilah.
Waaw, jëlal, waaw, téyel, waaw.
Bisimilah, barke borom Tuuba. Daraja Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum. Waa Jazbul Murid, waa Sénégal, waa diaspora. Ñu ngi ñëw teew si li nga xamante ne ñu ngi bëgg a woo si sant maam Seynabou Ndiaye, waajal ko fii si diwaanu Masalikul Jinaan le 7 décembre, incha allahu rabi, di ngont moo xamante ne bii mooy neuvième édition, muy juróom-ñeenteeli at ñu di ko taxawoo si Masalikul Jinaan. Bés bi nag yaakaar naa ne buñ ko waxee maam Seynabou Ndiaye, ñu ngi wax ne ndey jàmbaar, jàmbaar ji nga xamante ne tey moo tax ñu jëriñu suñu maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina. Kon nag soxna soosu tey buñ koy defal ngont di waaj màggalam sa Touba, ngont mi ñu koy def si Masalikul Jinaan, ñu ngi njëkk a soññ képp koo xamante ne rek yaa ngi ñëw di taxaw Masalikul Jinaan, di fa daayira wala nga fay jullee si, woo nañ la si bés boobu nga xamante ne mooy le 7, ngontam maam Seynabou Ndiaye boobu. Ñu ngi woo nag waa daayira soxnay Masalikul Jinaan yi, te suñu yaay Ajaratu Gàmmu Jóob jiite ko. Bawuñu kenn, suñ mbokk yaay Faal yi, suñ mbokk baay Faal yi, ñëpp bésu maam Seynabou Ndiaye ah mooy Cheikh Ibra. Te buñ na Cheikh Ibra nag mooy buntu kër Cheikh Ibra yëpp. Incha allahu rabbi le 7 décembre woo nañ leen Masalikul Jinaan, bu kenn des. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf. Xam naa li ci des moom dañuy bàyyi ba àgg ca jotaay ba, ndax mel na ni am na lu ñuy xaar ci bis ba. Su ko defee li ci des ñu dencal ko, def ko sëri ci rek, wala ñu def ko nu nga koy waxee de sax, waa bulis boo xamante ni bii incha allah buñ ci àggee. Di sant bu baax, di fàttali leen rek kon samedi le 7 décembre incha allah Ca Masaliku Jinaan, fàttaliku maam Seynabou Ndiaye, way jur maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir waajale ko bis bu màgg ba nga xam ne ñu ngi koy dëgmal incha allah. Di siyaar bu baax Serigne Cheikh Bintu, di ñaan sun borom bàyyi ko fu mu yàgg fi lool ca France. Soxna Ami Yàlla Ndiaye fàttewuñ ko ca Paris, moom itam mi ngi waajal bu baax bis bu mag foofu ca France, moom ànd ko soxna Ramatoulaye Fall mi, sëñ Saliou Fall moom sëñ Moudou Moustapha Fall nekk fii ci Ndakaaru, moom itam di ko sëñ soxna si ne mi ngi ko ciy woo, moom waajuram la, bis bi bisam la. Waaye soxna Ami Yàlla ñu ngi koy fàttaliku foofu ca France, moom itam ak mbooleem ñoom àndal liggéey bi yëpp, di soxna Fatou Kiné Thiam, ñoom ñëpp rek di ay jàmbaar lool. Bis bi njëkk a defal maam Seydou Ndiaye foofa ca Paris, man maa leen ko defal, maa leen ko waxtaanal, ñu ay jàmbaar lool, ànd ko soxna si ñoom mbokki France yëpp tey waajal maam Seydou Ndiaye. Di ci ziar sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, moom itam di jàmbaar lool, ak mboolem murid yi nekk foofu fi ko li ko wër lépp ci bitim réew, Italie ak Espagne ba Suisse ba fépp rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen ziare, di santaat bu baax Baye Moustapha. Kon xam naa nga ñaanal ñu rek, ndax mel na ne waxtu ñu waroon a yëkkati jotaay bi fi ne teg nañ ci waxtu wi lu baree baree bari, waaye maam Seydou Ndiaye jar na ko nag. Waaw.
Maanaam boo ñaanalee ku baax.
Waaw.
Ku baax ka da lay ñaanal.
Waaw.
Ci Sëñ Tuubaa ni isi duhaa yi.
Waaw.
Yan fa ol mayta fil xubóor.
Waaw.
Wa yan fa ol xaye wa yujurul ujjóor.
Waaw.
Ñaan day jëriñ aji faatu ju ne ci bàmmeel.
Waaw.
Di jëriñ aji dund.
Waaw.
Di yokk ab tuyaaba, di jagali mbir.
Waaw.
Kon noonu ñaan ci.
Kon dama yaakaar ne kon Baye Moussa dañuy ñaanal bu paree soxna si ñaanal ñu.
Waaw.
Ok.
Li ñaanu dongo la.
Waaw.
Ndax
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
1975. Ba ñu liggéey ko si Assane Fall ga ci njaareem. Ba kuule ko.
Waaw.
Sëñ Assane Fall dani.
Waaw.
Dee leen ma ñaanal. Ndax ñaanu taalibe bi baax na ci sëriñ.
Tubarkalla.
Léegi ñaanu taalibe bi la ñuy ñaan.
Waaw.
Soxna si ñaan ñaanu sëriñ.
Amiin.
Barke sëriñ Assane Fall.
Amiin amiin. Amiin.
Xaaral.